Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xam yéen ñi topp sunu seen mbiri Diwane TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaan suñu borom mu boole nu baal, di ñaan suñu borom guddal suñu fan te wéral seeni cër ci barkeb alxuraanu karim, defal ñu koor gu nu nangu te jégal ñu suñu bàkkaar. Di leen jéggal bu baax a baax ci gëj gi gëj ci daara ji. Koor gi moom dafa xaw a xat lool moo tax, waaye ñoo ngi leen di tuubal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ci sax dàkk barkeb alxuraan, fanu gudd wu ànd ko wér. Di wax ni ngeen woy di abonné te partage vidéo yi te di ko aimé. Di leen ñaanal koor gu nu nangu te gërëm ko ci barkeb alxuraanu karim. Di nam mbokki taaliba yépp rek, ñi nga xam ñooy sax waa Diwane TV ñëpp, ñu ngi leen di nuyu baax, leen ziyaara. Yow mi nga xam ne dangaa bëgg a jokkoo ak ñun, mën ngaa woote ci 77 793 94 37, wala nga woote ci 78 316 88 32. Képp koo xam ba ngaa jokkoo ak ñun, na nga woote ci 77 793 94 37, wala nga woote ci 78 316 88 32. Yéen ñi nga xam nag yéen a bëgg suñu jaaro bi nga xam ne jaaro wërsëg la, di doon bayre boo xam ne lu mu gën a yàgg sa loxo gën a am doole, booleeg nag di xëcc wërsëg ci xëccin wu kéemaane. Képp ko bëgg rek mën ngaa jokkoo ak ñun ci lépp loo xam daal doomu aadama ko yittewoo ci jëm ci wàllum mbiri addunaam ngir lu ko yewenal, te lépp doon lu lislaam nu ko rek, incha allah rabbi jokkoo ak waa Diwane TV des na ko ci jàppale incha allahu rabbi. Ndomba reesal gi mi ngi fi, ndomba gi nga xamante ne bii loo def kenn du ko tudd mi ngi fi moom itam incha allahu rabbi. Ak lépp loo xam ne daal maanaam ci gàttal waaye bëgg na ko, muy xeetu ubbikaay yi, muy ubbikaay, muy bayre mbooloo, muy luy xëcc mbooloo ci barab, muy bayre place, muy koo xamante ne dafa bëgg bayre jigéen, wala koo xam ne dafa bëgg ak yëkkatiku, wala ku amagul ay kayit te bëgg ko, wala kuy def concours, xeet loo xamante ne bii rek waaye nga ko yittewoo daal ci ab liggéeyam, incha allahu rabbi ba jokkoo ak waa Diwane TV ci gàttal, incha allah buñ ci déggoo des na ko ci mën a liggéey lu ma ci ayib ci kàttanu suñu borom. Di leen jaajëfal bu baax, di wax ne groupe bi nga xam ne mooy groupe Diwane TV, groupe WhatsApp bi ubbi nañ ko ba ñu baree bari bokk nañ ci, ñi ngi woyal liggéey bi normal. Képp koo xam bëgg na cee bokk rek nañu woo, incha allah ñi jox ko ki nga xamante ni bii moo yor groupe bi, jox ko numéro ki nga xam ne bii mooy jëwriñu daara ji, muy Serigne Assane Fall. Képp ku ñu bëgg a bokk ci groupe bi rek ànd ak ñun liggéey bi, groupe WhatsApp Diwane TV bi nga xam ne dafay jàngale xam-xam yu wér yu mucc ayib, yoo xamante ne bii lépp nga ne la te ànd ko ak ay borom xam-xam ko ci mel ne Serigne Saliou Pouy, Serigne Amar Diop, Serigne Assane Fall ak Serigne Ablaye Ñaan. Ñoom ñëpp ñu ànd ko ak ñoom ak mbokki taalibe yi nga xam ñoo ne ci biir groupe bi yëpp ci xam-xam yu mucc ayib lool te wér. Di ziyaara mbokk yooyu ma lim, mbokk yi nga xam tudd naa leen, maa ngi leen di ziyaara baax, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, comme nañ ko baaxoo def saa su nekk, tey ñu indi leen secret boo xam ne dafa jëm ci ñi nekk bitim réew nag ñoo ko tax a jug. Ñi nekk bitim réew ñoo ko tax a jug. Ki nga xam ne dafa nekk réew ma te amagul liggéey, maanaam dem réew ma tukki te amagoo liggéey, nga bëgg fa liggéey, nga bëgg am liggéey si lu gaaw a gaaw a gaaw, dem réew ma nekk fa te amagoo liggéey te bëgg am liggéey si lu gaaw a gaaw, nanga ma déglu baax nga jëf li jëfandikoo lii may bëgg a wax. Loolu mooy lan? Mooy da ngay bind fii maqaadi siddiqin inda malikin muqtadar, moom ngay bind 100 yoon. Fii maqaadi siddiqin inda malikin muqtadar, moom ngay bind 100 yoon, nga def ko saafara insha allahu rabbi, nga di ci sangu di ci naan, di ci sangu di ci naan, booleeg nag di sikkar fii maqaadi siddiqin inda malikin muqtadar 100 yoon bés bu nekk, insha allahu rabbi. Boo ko woyalee ñetti fan, ñetti fan gën nga yàgg di nga am liggéey ci kàttanu suñu borom. Yal na ko suñu borom barke te def ci ndam ci barkeb alxuraanu karim, barke weeru koor yi. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.